Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wëllëre yi, am di jàmm yi. Dellusiwaat nañu fii ci BD TV, di bànqaas ci groupe Baye Diagal Communication, di leen nuyu te di leen siyaare te di leen ndokkeel ci weeru gàmmu gi. Du ñaan sunu boroom gërëm mboolem jëf yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ndokkeel mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di siyaare mboolem xalif généraux yépp, ndax mboolem këri diine yi dañuy dundal guddi gàmmu gi nga xam ne moo di feeñ jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ñaan sun borom nangu mboolem jëf yi te gërëm ko te ful ko te fay na ko. Bokk yi, gannaaw loolu, BD TV tey jii nu amoon yéene ci fàttalente, ci waxtaane li ñuy tudde ay xissa, maanaam di ay xew-xew yoo xam ne dafa amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi ko jiitu, ak ay xissa yoo xam ne dafa am ci sunu mag ñu baax ñi nga xam ne moo di xalif généraux yi, ak ci seen seex yi ak muqaddam ya, ak ci seen xalifa yi. Xissa yooyu nag, ma gis ne léeg-léeg am kilifa guy nettali benn xissa mu jural ko fitna ju bari. Mën naa am moo ko ca jublu, mën naa am jubluwu ko ca, waaye daal saytaane ràbb na ay pexeem jaarale ko ci xissa yi di ci indi jafe-jafe yu mag. Ma bëggoon cee def nag njàngat mu tuuti moo xam ne danaa ci jànge man, waaye jublu naa ci itam bu ko waroom xam-xam yi càmbaree man cee jàngale loo xam ne dana juriñ, dana jariñ askan. Bokk yi, dafa am ay xeeti xissa yu bari. Dafa am xissa boo xam ne ki koy nettali li mu ci jublu mooy xeeb nit ki ko def wala xeeb ak njabootam. Am na xissa bopp ki koy nettali lim ci jublu mooy xaste. Am na xissa boo xam ne ki koy def lim ci jublu mooy xeex nit wala mu xeex aw askan. Am na xissa bopp ki koy def lim ci jublu mooy weer nit. Am xissa boo xam ne ki koy def lim ci jublu mooy tiiñal nit. Am xissa boo xam ne ki koy def lim ci jublu mooy toroxal nit. Am na beneen xissa boo xam ne ki koy def lim ci jublu mooy reetaanloo nit ñi. Mu am beneen xissa boo xam ne ki koy def lim ci jublu mooy waar jullit yi ak jàngal jullit yi, xamal leen, comme ni ko Alquran nettale, comme ni ko xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettale, comme ni ko mag ñu baax ñi doon defee. Mboolem xissa yu bari yi ma tudd te benn amu ci njariñ bu dul bi ma mujj tudd te boroom jublu ci waaraate ak jàngale, ñeenti xeeti doomu aadama ñooy faral di tudd xissa yooyu. Am na kuy nettali xissa koo xam ne lim ci jublu mooy reetaan loo nit ñi rek, ab fokat la. Am na xissa boo xam ne ki koy nettali moom fenkat la. Am xissa boo xam ne ki koy def lim ci jublu mooy moom ab rambaaj la, day jaxase aw nit. Mu am xissa boo xam ne ki koy def lim ci jublu mooy jàngale ak waare. Bokk yi, kon xissa yi bu melee nii ba noppee nag dugg ci biir daara ji, imam ratib yi ak sëriñ daara yi ak xalif généraux yi ak conférencier yi war nañoo bàyyi xel xissa li mu mën a jur ci njariñ, waaye li mu mën a jur ci ay yàq. Te yaakaaruma ne nettali gi ñuy nettali xissa yi, li muy jur ci ay njariñ, mën nga ko def 10 at di waxtaan, kenn du la ne li nga def dëgg la, kenn du la ne li nga def rafet na. Waaye yow conférencier bi, saa yow animateur bi, saa yoo juumee benn yoon ba nettali benn xisa, wax ci loo xam ne niroo naag lu mànkil tuuti rek, kenn du la ko jéggal. Jàppoon naa ne nag waxtaan yi, ñi ëpp ci ñi koy déglu xaaj ay xaaj lañu. Am na koo xam ne Xel mi dafa ñaaw, jikko ji dafa ñaaw, lu ñaaw lay xool te moom lay déglu. Lépp luñ ko waxet lu ñaaw rek la cay gis di ko ca dégg. Am koo xam ne dafa baax, am xelam baax, ab xolam baax, lu mu ay bëtam baax, ay noppam baax, lu baax dong lay déglu te di ko gis. Ki gën ci nit ñi nag moom day fexe ba lépp lu mu dégg mën koo jariñoo, ndax nit ku baax dëgg-dëgg koy xalaatuk mbaax, di ko jëf, di ko wax, fas ko ci ab xolam, bu déggee wax ju baax da koy jariñoo na mu déggee wax ja, bu déggee ab safaan mu jariñoo ko ca nañu war a moytoo safaan ba. Mbokk yi daal, lii lu tuut la ci lu bàyyi ko ci lu bari, waaye bu ma sañoon conférence yi, imaam yi, sëriñ daara yi, kilifa diine yi, bu ñu toogee ak seenu njaboot wala bala ñoo toog ak seenu njaboot, la ñu bëgg a wax ak ñoom ñu tër ko ci aayab alquranul karim. Ne boo ne Yàlla nee na, wàcc nga. Ku gëm yaa baax na, ku weddi Yàlla nga weddi. Boo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, wàcc nga. Ku gëm Yàlla yonent bi nga gëm, ku weddi yonent bi nga weddi. Boo nee sëriñ diw di tijaan wala murit wala xaadir wala laayeen nee na, tudd xasida gëm ko bind, wàcc nga. Ku gëm baax na, ku gëmul kilifa ga nga weddi. Waaye xisa yi daal jàpp naa ne mat naa wàññandiku, ndax li muy jur ci ay fitna bari na, te yaakaar naa ne bu ñu ko seetaan nii nii mën naa dem ba indi ay njombe yoo xam ne yi dana kawe njort. Lii daal lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari. Ngeen àndoon ci groupe Baye Diagal Communication fii ci BD TV. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.